Mohamed Dia TV, aimé, abonné, partagé partout. Sàkku xam-xam moo am solo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين وآله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bokk jullit yi, ginnaaw ñu sante Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu xaq bu baax, di leen baal, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala boo ñu jéggal. Mbokk yi, seen mbokk moo ñëwaat ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne baaxoo na koo amal. Di leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, di profité di leen nuyu ci julli gi nga xam ne moom la ñu weesu, muy feetu Korite bu màgg boobu nga xam ne feet la ci jullit yépp. Di leen baalu ak di leen baal, di ñaan Borom subhaanahu wa taala ñu fekke ay ati at, suñu Borom nanguñ suñuy jaamu te jéggaluñ suñuy bàkkaar. Mbokk yi, dañ leen a joxoon dig daje na leen ginnaaw bi nga xamante si nii koor nañ ba woor, insha Allahu taala dinañ commencé waat liggéey bi. Mbokk yi, kon liggéey bi moo nekk noonu tey. Mbokk yi nag, ñu am benn waxtaan, benn tomb bu am solo boo xam ne moom lañ bëgg a wax, muy warteefu nga xam ne ñun am nañ ko ngir topp si nga xam ne moo ñoo méngoo suñu mbir yi, mooy suñu kilifa yi, moo xam suñu kilifa diine yi la ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite ci réew mi. Warteef yi nga xam ne war nañ koo am ba topp leen, rawatina suñu kilifa diine yi. Ñu profité ci nuyu Cheikh Mouhamadul Muntaqal Bachir, di ko ñaanal suñu Borom subhanahu wa taala yokk fan wi te yàggal li nga xam ne moom mooy taxawaay. Di nuyu waale xalifa généraux yépp, bàyyuñ kenn, képp ku nekk ñoom rek nuyu nañ la, nuyu koo xam ne dañ la koo jagleel, tibbee ko ci suñu xol. Mbokk yi, loolee suñu Borom subhanahu wa taala moo ko njëkk a digal, moo ko njëkk a digle ci jaam ñi nga xam ne ñoo ko gëm, ñu topp Yàlla ak ab yonenteem ak ñi nga xam ne ñoo méngoog seen mbir, mooy seen kilifa diine, seen kilifa yi nga xam ne ñoo leen jiitu. Dafa wax ne: yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Kilifa yi nga xam ne ñoo leen jiite, topp leen. Bu nekkee ne ñoom ci yoonu yonente bi alayhi salaatu wasalaam lañ tegu, na nga leen topp. Te maanaam bu nekkee ne ci maanaam ci yoonu yonente bi alayhi salaatu wasalaam lañ nekk, na nga leen topp te roy leen ci li nga xam ne moom la ñuy def. Loolu bu ñu ko waxee, mbokk yi, bu ñu xoolee bu baax, dañuy xam ne suñ kilifa diine yi ñoo tax ñuy wax, ndaxte ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom bu coo amee ci réew, ñoom ñooy jóg daal di maanaam seddal mbir, nga xam ne ñooy nitu jàmm, ñooy diine. Dégg nga? Kon loolu buñ koy wax, kilifa diine yi ñoo tax ñuy wax, ñu topp leen ci li nga xam ne ñoom ñooy seen i digal te bàyyi seen tere. Ba tey tamit yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na ab xadis ne: man ataani faqad ataa Allah wa man asaani faqad asa Allah. Képp koo xam ne topp na ma, topp na ki nga xam ne moom moo di Yàlla, waaye képp koo xam ne damaa mooy, mooy na Yàlla. Moom Borom bi wax na ko: man yuti rasula faqad ataa Allah. Képp ko topp yonent bi rek, topp nga Yàlla. Waaye yonent bi waxaan ne: wa man yuti al amira faqad ataani. Képp koo xam ne dafa topp kilifaam rek, topp na ma. Kon mbokk yi, nañ topp suñu kilifa diine. Képp koo xam ne topp nga leen, da nga jàpp ne jàpp nga ci buum gu dëgër gi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam digle woon gaayam yi ñu jàpp fa. Kon mbokk yi, nañ jàpp foofu yi. Waaye mu waxaan ne: wa man yaasil amira faqad asaani. Képp koo xam ne dafa maanaam mooy li nga xam ne moom mooy ndigalu kilifa diine yi, ndigalu kilifa yi, na xam ne kooku mooy sama ndigal. Kon mbokk yi, loolu nañ ko wattandiku, topp suñu maanaam kilifa diine yi, topp leen, ñoom ñi nga xam ne ñoo ñuy jiite, ñoo ñuy digal ñuy def, ñoo ñuy tere ñuy bàyyi. Ndaxte digal li ñuy digal mooy li yonent bi nekkoon, moom mooy li yonent bi digale woon ay saxaabam. Waaye li ñuy tere mooy li yonent bi nga maanaam tere woon, mooy li nga xam ne moom la yonent bi tere woon ay saxaabam. Kon mbokk yi, loolee lu mat a bàyyi xel la, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, rawatina suñu kilifa diine yi nga xam ne ñoom lañ gën a mën a maanaam ñoom lañ gën a siiwee, mooy kilifa diine yi nga xam ne coow bu amee rek dañuy jug maanaam wax ci cool yi ngir mu fay. Nga xam ne nit ay jàmm rek lañ, ay nitu maanaam ay nitu tawfiix rek lañ, lu baax rek lañ bëggal suñu réew, lu baax rek lañ bëggal seeni doomu réew. Rawatina Cheikh Mouhamadul Muntaqal Bachir, di ko nuyu bu baax a baax a baax, di ko ñaanal lépp loo xam ne rek ta maanaam sumb na ko ci diine ji, suñu Borom may ko kàttan bu ko àggalee, guddal fan wi, yokk wér ba lépp loo xam ne bëgg na kaa liggéeyal maamam bii di Cheikhul Khadim, suñu Borom may ko kàttan bu mu ko liggéeyee. Di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp, di leen jox dig dajee ba beneen yoon ci waxtu wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mohamed Dia TV, aimé, abonné, partagé partout. Sàkku xam-xam moo am solo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.